Ak amnistie bi nga xam ni daanaka ñu ci bari moom la ñu xëyee, muy loi d'amnistie bi ñu war a yóbbu ci Assemblée nationale. Yaakaar naa séance bi sax suba la nar a am. Loolee nag tax na peut-être situation bi nga xam Sénégalais yi peut-être ñu ngi ko doon dund ci wàllum datu élection yi et autres, fàtte nañ ko ndax lan loi d'amnistie bi nga xam ne moom lañ bëgg a teg.
Khalifa, loolu moom liñ ciy gën a wax rek moo di édito bi da cee ñëw te Hadj Mansour def na ci jàngat ci biir édito bi. Samp ci ay laaj yu am solo yoo xam ni yu jar a réfléchir la, yu jar a bàyyi xel. Ndax loi amnistie bi tax na ñu fàtte date bi ñu doon préciser di ko laaj ak dem ci élection. Polémique ànd nañ ci, ànduñu ci. Ndax ki leen koy proposer du moom, loolu moo ci am. Am na ci intérêt boo xam ne li mu bëgg a dérouler mi ngi koy dérouler, orienté opinion bi ci beneen débat. Après bu paree nag la muy dérouler ba teg ko ci kaw taabal ji, mu juraat beneen polémique bu ñu war a concentré wu. Loolu est-ce que dina dëppoo li leen gënal, est-ce que dina dëppoo li jaadu te ñu war ko bëgg te ñu bëgg ko wala déet? Dina fekk muy loo xam ne Khalifa day fekk gars yu bari dañuy attardé wu ci ay kii werante wala débat yoo xam ni du ko jar. Parce que tamit ñu ci bari ci borom xam-xam droit yi leeral na la, parce que docteur Mbaye Cissé sax bu ko imposé moo am majorité. Su bëggee mu jàll day jàll. Mais quant à que n'empêche que bu ko jàllalee tamit moom mi ngi dem, régime bii ñëwaat la ñuy exiger mu jaaraat fi mu jaaroon, abrogé ko, dem assemblée dugal lijjanti ba ñu teggi ko, voté waat leneen loo xamante ni danañ mën a sëgg ci ñi nga xamante ni xëy na dañ ci ñàkkoon seen bakkan. Ak bépp motif boo xam ne nii dugal na ko ci biir article yi nga xam ne tey moom loi amnistie bi moo koy boot yóbbaale ko. Bu ñu xoolee ni lenn lu ci dëppoowul ak yoon te jaaduwul, te ñu war ci amal ab enquête, ñu bañ a attardé wu suñu temps, xam ne moom li mu bëgg a def am na majorité, day imposer, da koy def. Nañ ko ñaxtu, nañ ko wax, nañ ko jàmbat ne ànduñu ci. Édito bi wax na ko. Mais li ñu war a gën a concentré wu mooy nu ñuy mën a def ba teg fi ki koy wuutu, kooku mën a ñëw organiser li muy organiser, ñu demaat ay législative, parlement bi jóge fi. Ay la yéwén ñu samp parlement bu bees, député yooyu sëgg ci mbir mi, ñu càmbaraat ko. Ndax li ñu faral di wax, lu loxo def, loxo koy dindi. Kon fi ñu war a concentré wu dëgg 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 dëgg, date bi kañ la élection yi, kan lay defal passation de service ak kañ lay dem. Question bi foofu la ñu war a pour man gën a kii. Donte loi amnistie bi suñ ci ñaxtoo jàmbat jàmbat jàmbat, moo am majorité assemblée. Su bëggee mu jàll day jàll. Donte am na député yu fa nekk nag yoo xam ne dama leen a yërëm. Ci opposition bi lañ bokk. Parce que du ñu nekk à l'aise. Muy député yu Pastef. Parce que loi bi bu jàllee, seeni militants dinañ ci jaare génn ci kaso bi. Te loi bi arrangé wu leen. Bëgguñu mu dem parce que am nañ ci ay militants yu ñàkk seen bakkan. Léegi ban position la ñuy jël? Da nga leen di yërëm. Doo xam ban tànk nga leen ci taxawee.
Yéeme na.
Waaw.
Voilà, justement Hadj Mansour, ñàkk seen ay bakkan, waaye tamit élection présidentielle yi, date bi kenn waxatu ci daanaka, ndax du lañ nar a voté foofu, du député yi nga xam ñoo koy voté ñoo ci ëpp ay responsabilités.
Khalifa, maa ngi lay nuyu.